18 safar, màggal gu mag gi.
Ñun murid yi, yaakaar naa amuñu mbég mu gën a kawe mbégum Sëñ Tuubaa moom. Lépp luy bégloo Sëñ Tuubaa rek, loolu mooy suñu mbég. Bis bi nga xam ne ci lañuy feeñale nag ànd guñ ànd ak bég guñ bég ci mbégi Sëñ Tuubaa yooyee, di ko ci sant la Yàlla. Bis boobu yaakaar naa mooy bi gën a rëy kon ci bisu murid yi. Kon bis bu rëy la, bu màgg la, boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne bu ñëwee na ngeen ma ci sant le Yàlla, na ngeen ma ci sant le Yàlla. Kon bisu sant Yàlla la subhaanahu wa taala. Kon noo ngi teewlu ñun ñëpp ci sama tur ak seen tur yéen ñëpp, di teewlu ak cant, di sant suñu borom tabaaraka wa taala, cant boo xam ni amul fu mu yem ci mboolem xeeti lim yi, adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi. Mboolem li mbindeef yi ak fépp suuf yi ak atome yi ni ñu toll, lu ñu toll ci cant, noo ngi koy sant Yàlla ci xéewal yi mu nu xéewal yi mu defal Sëñ Tuubaa. Noo ngi ñaan suñu borom, xam ne nun lot nañ ci sant ko, waaye mu nangul nu sant gi, te xam ne yéene nañ ci suñu xol sant ko. Seydina Daawuda alayhi salaam dañoo wax ne dafa mas wax suñu borom ne ko: man naka laa lay sant, ndax su ma toogee di wax alhamdulilah wala ma lay sant ni cant googu xéewal la boo xam ne daa ajiwaat geneen santaat. Kon man nan lay sant dëgg-dëgg, ndax bu ma toogee di sant ni googu cant, xam gi ma ko xam, loolu xéewal la boo xam dama ci war a santaat, dama la ci war a santaat. Te bu ma toogee di santaataat it, googee cant xéewal la geneen goo xam ne dama aaje may sant. Kon nan laa lay sant? Suñu borom xam ko ne ko soo yigée ne maa la defal xéewal yi rek, bëgg gi ma bëgg a sant rek, loolu mooy cant gi. Kon nun noo ngi wax ci suñu xol ne noo ngi sant Yàlla bu wér. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa day li ko Yàlla defal moom ci boobu moo wax ne lott na ci sant ko. Yàlla defal na ko may yu bare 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 yu rëy boole ci itam, te lépp itam ci tukki boobu yi la ko amee. Noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala daal mu bind ak cant goo xam ni mbindeef mësu koo wax, xelit mësu koo xalam, amutub dayoo, amutub yemuwaay itam ci bariwaay ak xalam ak toll ne li suñu borom xam lépp rek. Yàlla na ko Yàlla bind ci cant, sant ko suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu dama ko doon tàmbalee rek ak cant, te kenn ku ne ci nit muy teewlu loolu waxtu ne ci xolam, nga xam ne Màggal Tuubaa ñëwunu fi ngir di wër ak di xoole ak di lekk kanaan kese, loolu rek indiwul fi, indi nu fi. Ah, loolu day wax dëgg Yàlla, murid dëgg dëgg de loolu du ko indi Tuubaa. Ñiy màggal si ñu wutale, dinaay wax lu bare bari bayit woowu yi waa ju baax jooju wax, te mooy bushra liman xalla fii Tuuba axaa fiqati, mooy képp ku wàcc Tuuba yow boo nga bég, ndax ñett yi faw nga am ci benn, mooy yurja lahul xayru wala irfaanu wal nuur. Xayru mooy xéewal yi adduna yi mën nga ko fee amee, bu fekkee yow sa jëmm nga fi indi, man nga fay fekk bernde yi, ñu berndeel la nga xéewlu, lekk naan ba sa xol set. Waaye wala irfaan, irfaan mooy berndey xel, mooy xam-xam yi nga xam ne moom lañ fi tànqe. Loolu it am na ñoo xam ne seen xel lañuy màggal see, ci xam-xam yooyu lañuy tànqe yu bare bare yoo xam ne leeru doon seen bopp, ci lay leeral seen bopp. Te am na ñoo xam ne seen ruux mooy màggal si, ñooñu leer rek lañ leen di berndeel. Yurja lahul xayru wal irfaanu wal nuur, mooy leeru suñu borom rek moo leen mën a berndeel. Ruux leen rek mooy li koy màndi, li koy suural mooy leeru suñu borom tabaaraka wa taala. Te leer yooyu nag waxtu ne muy wàcc fii ci Tuubaa moom, insha allahu taala, ndax fi la Sëñ Bamba mu baax moom tëdd. Kon loolee nag mooy màggal bi gën a mag moom, ki nga xam ne ruuxam la màggal see, yitteem mu di sant Yàlla, di teewlu cant boobu ci xolam, lépp lu muy def it mu fas ci ak cant. Li ñu doon jàng ci alquran lépp ak cant lay jëmbat, Xasee yi ñu fi jàng yëpp loolu la jëmmal, bernde yi ñu fi def ak xitma beeg café yeeg yi ñuy joxe yëpp, cant boobu rek lay jëmmal. Ñoo ngi ñaan Yàlla nangu ko ci daraja Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag jëmm ju baax a ngi noonu. Baat boobu sax ma ne tuuti na ci wax ji, waaye Sëriñ Tuubaa jëmm ju yéemoo ngi noonu. Te itam nun buñ sant Yàlla ba noppi war noo santaat sëriñ bi, ndax xéewal la ci noonu, xéewal la ci noonu. Réew mii nu ne bu fekkoon Sëriñ Tuubaa amu fi wala bi mu demee del si watu, maanaam mujj ci réew yi ngeen gis mu dendal yépp fañ mujj di nekk ay ñàkk, nga xam ne seeni làkk sax day mujj dañ koy fàtte, nga xam ne làkki tubaab yi lañuy indi, lañuy wax. Gis ngeen dëkk yi ñu dendal yu bare bari dañoo mujj doonatuñ lañ doonoon, ñeneen nit lañ doon yoo xam ni doonuñu ay africain te doonuñu ay européen itam, dañuy soppiku nekk ci digg bi. Seeni làkk ya fa nekkoon itam làkk yooyu mujj na xamatuñ ca benn, ay tubaab lañu wax yoo xam ne yu dëng lay doon te naqari. Seeni col yañ amoon ak seeni cosaan yëpp dañ ko amatul, yëpp fàtte nañ ko ndax tubaab bi leen soppi. Noonu nag Sëriñ Tuubaa ci mbaaxu Yàlla, Sëriñ Tuubaa mooy ki fi desal culture sénégalais yi, ñu des di ay sénégalais di sol seen yére yi ñu daa sol, di wax seen làkk yi ñu daa wax, te amuñu complexe ci doon masalan sénégalais. Loolu ci tawfeexi sëriñ bi ci lañ ko amee, moo tax war nañu sant bu baax sëriñ bi itam. Tukki bi itam di tukki bu rëy boo xam ni natt mënu koo maanaam ëpp ko. Loolu sëñ bee ko waxal boobu, moo ne nattu biñ ma teg, nattu boo mën a gis ci yeneen nattu yi rek yées na ko, maanaam nattu bi ma teg moo féete kaw nattu yëpp. Wa duna imtixaani fitanu kulli mamxoon Isa sakun adab. Wax na ne bi muy dem ci géej gi, Sëriñ Tuubaa bokkutoon ak sëriñ si ñu xam ni nga xam ne na jégal deseeti rëy dafay des ci ñoom, déedéet. Keroog bi ñuy dugg ci gaal gi, dafa amoon gaalam goo xam ne wax nañ ne dawul àgg suuf, waxtu dañ koy yanu. Am na ñu wax ne yaakaar naa sëñ Masamba Faati, waaye am na ñu wax ñeneen, waaye lu mën a xew am na gaalam goo xam ne dañ ko daa yanu, nga xam ne du àgg suuf. Keroog bi ko ki ko yanu loolu, ba mu ko yanoo ba muy dugg ci gaal gi, wax ne da ko nangul boppam, yanul ko ci boppam, dugg moom ci biir gaal gi. Ndax ne loolu day firndeel ne boobu la mbir yi tàmbale, amu ci benn jafe-jafe. Ni ñuy tuddee sëriñ suñu classe gi tey, am na loo xam ne rusuñu ko tey, bu ñu doon jàpp si say bagage, gars yi yanul la ko ba fañ mën a yem, nga di ko yanul sa bopp, loolu xëy na di nga ko def, waaye suñu am na ci moom nekkul foofu. Ñu dugg ci gaal gi, ku yanuloon gaal gi dafa jël gaal gi yanul ko boppam, dugal moom ci biir gaal gi. Coono yam fa daje Yàlla kese moo ko xam. Moom joo wax na ne gaal gi bi mu fi duggee ci njëlbeen dañ ko dugal ci néeg boo xam ne lu mu soxla nee na ma am naa ko, am naa ko fa. Waaye leen diir bu néew, kilifa tubaab bi, xam nga booba ñi nga xam ne ñoo génn sëñ bi moom daanaka ñett weesul ñett ñi, mooy ki ñuy wax Moutet ak ki ñuy wax Merlin ak ki ñuy wax Leclerc. Leclerc, ñett ñooñu ñoo def yëpp. Leclerc mooy ki doon bind rapport yi, Merlin mooy directeur bi yoroon wàllu politique, affaire politique. Moutet nag moo fi wutu woon gouverneur général bi nga xam ne moo jiite woon ñu AOF. Moutet boobee nag nekkutoon gouverneur, waaye doo ko fee nekkee nekkandi woon rek. Waaw, ñuy xaar kële ki wax Soudié pour mu ñëw jël fonction. Ñoom nag seenu caay-caay ak seenu bon tax na ñu gaaw profité ngir génne sëñ bi, ndax xam nañ bu kee ñëwee xëy na maanaam affaire bi demee noonu. Moo xam mbir yëpp dañ ko gaaw toog ba génne ko réew mi ci loo xam ne tegul ci benn yoon, atte wuñ ko sax atte bu ñu mën a tuddee atte. Bi ne ba ci gaal gi nag wax na ne kookee nag kenn ci kilifa yooyu moo bind lettre borom gaal gi, xamul ko ne ko buñ ko may jàmm, ndax ne sëñ bi neen bi ma duggee dañ ma dugal ci néeg boo xam ne li ma soxla lépp a nga fa. Waaye nee na gouverneur bi wala boog xaakim bi Bind ko lettre borom gaal gi ne ko buñ ko may jàmm. Nee na moo tax ñu génne ma ci néeg boobee. Biñ ko génnee ci néeg bi lañ ko teg nag ci lànd fay-fay gi nga xam ne xar yeeg yooyu fañ leen di teg, foofu lañ ko teg. Loolu moo waral nag woowu ñuy wax nag wi Sëñ Tuubaa nee na daa jekkee rek nag wi ñëw. Nag yi foofu xam nga ay nag dañ ko doon yóbbaale, dañu jël ay nag ak ay jur ak ay bagage yu bari di ko yóbbu ci gaal gi. Gaal gi gaal gu mag la daa doon, di daa jóge Europe di jël ay bagage di dem Gabon ak Bénin ak yu demoon. Ville de Tarnam boobu lañ ko waxee yaakaar naa gaal gi noonu la tudd, mooy bi ko fi jëlee. Sëñ Tuubaa nag nee na naan foofu ñu ma teg nag nga xam ne samay bagage lépp ñu indi woo ko foofu ci biti, fi la mën nag buy fekk. Nag yooyu daa mel ne ci ñu doon dugal ci biir gaal gi la bokk. Ñu duggee wut si sëñ bi ak ay béjjënam, Sëñ Tuubaa nee na gaañ ñëpp ñu ngi seetaan, jàpp ne day dal sama kaw, waaye nee na bi mu ñëwee ba jub ma dafa naaw wuti kaw, nga xam ne jot agsi ci moom. Foofa it mel na ne fi la julli géej gi foofu la ko xawee, ndax foofee day def waxtu bu jot, waxtu bi mu jotee muy jàpp, ñu yebal kenn ci soxna yi ñu àndaloon rek ngir mu laal ko ak ngir yàqal ko. Suñ ba ko loolu sàppee nag ci la jàpp, ba mu jàppee rek mu jël der rek sànni ci géej gi gaaw fekk ko julli. Loolu nag moo siiwal mbirum sëñ bi. Boo gisee bi ñu wàccee Conakry, nit ñi dañ doon ñëw di ko siyaare ci bato bi. Li ko waral mooy loolu, mooy xew-xew yooyu noonu, nag weeg yooyu nga xam nit ñëpp gis nañ ko, waa bato bi ñoo ko doon nettalante. Moo tax fu mu dem nit ñi dañuy ñëw di ko siyaar. Ba mu demee Dahomey itam, Bénin, ñu wax Bénin léegi, ba mu demee foofu gis nga nit ñi dañoo ñëw. Wax na ne moom bi ñu jub Dahomey, te mooy léegi fi ñu tuddee Bénin, boobu dafa am bitéelu sikki bu mu yoroon boo xam ne da ko doon waaj a def ci bagage am, ñu ne ko sànni ko, mu sànni ko ci géej gi. Waaye nee na bi ñu taxawee rek mbooloo ñëw, ku ne indil ko bitéelu sikki ziyaare ko. Conakry it noonu mbooloo. Waaye loolu dama gis ne li ko sabab mooy la xewoon ci njëlbeen bato bi, moom la nit ñi gis di ko nettalante. Loolu moo jur mu siiw lool. Te ni ko defee réew yooyu suñu doon dafa siiw lool sax. Tukki bi noonu la tàmbalee. Sëñ Tuubaa itam ci asgor soo xam ni mosula dellu ginnaaw, mosula metti itam ba mu yokk. Ba mu demee li ñuy wax capitalu Gabon fi ne nii, foofu la njëkk a wàcc, ñu wax Libreville wala Libreville lañ koy wax noonu wolof yi, Libreville. Libreville boobu foofu mu ne ni yeggu fa lool, def na fa yaakaar naa gën jàppale 6 weer, ñu jàpp ne 3 weer rek la. Waaye moom it daf ko jëlee mooy ñoom seen yitte moo doon faat bakkanam. Saa yu ñu jéemee jéem nag mënuñu ko faat, bu nee ba waa dëkk bi nar ko fonk, moo tax ñu jël ko yóbbu ko ci àll ba. Foofa fa lañ ko kii ci maanaam garab googu ñuy wax ca Montagne Sainte. Foofee ca garab googee lañ ko jël 13 soldat yoo xam ni kenn ku ne yaa ngi sa fital nga tiire. Biñ tiiree, au lieu que bari dem ci seen biir, bari yi dellusiwaat ci ñoom. Loolu dañoo wax ne waa dëkk bépp ko doon, dañ ñoo ko doon seetaan ci bis boobu. Xew-xew boobu nag ak gis gu soldaar yi gis, ndax sëñ ba mu ne moom ci wax na ne ci biir camp bi la dëkk soldaar si. Wax na ne fi mu dëkk ak ñoom booba bërëb bi dafa sobewoo sobewu, ndax ñoom lépp seen biir lañ koy def. Am na sax fu mu wax ne daa mel ne ñoo ko jur loolu, moom néeg bi mu dëkk seen sobe si dañ ko daa kii muy ñëw fi moom. Wax na soxna Astu Gaawaan mi ak yeneen ñett bi yoo xam ne ci yeneen i mbindam yoo xam ne wax na ne dama ne waqaan yi xam bi ba mu koy way, wax na ne booba xam ne bërëb ba daa sobewoo sobe bu moom sobewu ba kaw lalam te la doon jullee. Sëñ Tuubaa ko wax ne moom bu jullee ci kaw lal bi lay jullee, ndax lépp sobe la, dañuy tuur seen kii bopp fépp sobe. Wax na ne sax bis boo xam ne mas ne sujjóot, mu gis mbir may rogalaat di ñëw, nar ko wut si, mu gaaw si. Foofu la waaye waqaani xabibun taahirun, fa la way yu bare bare itam. Raditu anil mawla bi ma doon wax it foofu la moom jom moo nettali ne am na bis boo xam ne ci biir camp boobu, ci buntu néegam rek La defar ay bant, ñeenti bant yoo xam ne bu julli jotee day génn. Sëñ Tuubaa moo ko def li boobu, gis naa mbind mi mu wax ne waa day nodd ca kaw, bu fekkee day nodd ca kaw moom kese, xam nga ñu ay yéefar ñu xamuñ ñoom lu may julli moom, keneen dañ koy reetaan sax, waaye day nodd ca kaw daal di liqaam daal di julli. Foofu jàkka la ko defar. Jàkka jooju nag ñaar yoon la ci julli ñett, benn waa ji jiite camp bi ñëw yàq te jàkka yi, yàq seen kii bi, ne ko yow fii jàkka am fi, da nga nar yàq soldat si. Am na ku ñu wax Yelli Sëy, Yelli Sëy mu jël na sax di ñëw sëñ bi ba ci njaareem fii. Yelli Sëy moomu nag foofee la nekkoon. Xam nga am na ay sénégalais yoo xam ni yëpp yàgg nañoo dem Gabon. Soldat si tubaab yi dañ jëlee fi ay sénégalais ñu yóbbu foofu ci leen nekk, ñu nekk ci yenn liggéey yi. Yelli Sëy moom ci ñooñu la bokkoon. Yelli Sëy nag moo ñëw wax waa ji yàq jàkkee sëñ bi ne ko yow fii tooñu la, moom bantam yi ci buntu néegam la nekk, kon bàyyi ko ak jàkkaam. Borom temps bi ak waa ji rek comme ne ko fii moom jàkka amu fi. Ñu nekk may xuloo nag te di ko wax nag ci wolof. Sëñ bi nee na nag loola fàttali ma, ci la ma fàttali ma maanaam Sénégal ak nitam yi. Foofee nag ci jotaay boobu nag nee na ci la def xasida boobu ba tey, raditu anil mawla. Waaye li ngay seetlu ci biir waxi sëñ bi ci mboolem xasida yooyu, dañuy gis ne moom biir way yi ak xasida bi mettit yooyu du ci feeñ. Raditu anil mawla mooy gërëm naa Yàlla. Taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Noonu la ko toppee, nga xam ne wax yi gërëm la ak mbégte ak wéeru ci Yàlla ak bàyyee ko boppam ak yaakaar ko, yooyu rek la ci wax. Waaye metti bi nga xam ne moom la dund fii rek du ci fekk. Waxtaan yi bi gis nga ko moom moo ci loolu it moo ci am. Foofee ñu jëlee ko fa yóbbu ko fi ñuy wax Mayomba. Mayomba léeg-léeg sëñ bi Baafali, Baafali la koy tudde. Baafali mooy nit ñi fa dëkkoon, nit ñi ñoo tudd loolu. Ñu mel ne fii nga ne Kajoor ak wolof yi masalan, maa nit ñi ñoo tudd noonu. Foofee nag moom it sëñ bi daj na ko loo xam ni yëpp na ne maanaam jëmmi Mayomba ba fi mu ne nii day bërëb boo xam toujours day taw, àll la bu fat, bu gën a fat daanaka àllu Casamance. Sëñ Tuubaa ñu bàyyi ko foofee, te moom wutul luñ ko ay néeg ak kër, moom moo doon lijjanti ba defar am mbaaram rek. Mbaar mi itam foo jaar jàll ñaari, moom day fexe ba kaw ga rek mu sako ko. Toujours itam day taw, te biir àll bi lu nekk fa ci ay xeeti jiit ak ay jaan ak ay xeeti yoo gott yoo xam ne lu ne nga fa gis. Sëñ Tuubaa ci moom gis naa ci mbindam moo xam ne wax ne moom bokk na ci foofa tumuranke yu bari, tumuranke naa ko fa. Nee na bokk na tumuranke mu tumuranke ay yére, mu ne daanaka yére yu sol yu am solo amatu ko, te moom mooy fóotal boobu yére, maanaam ci dex gi lay dem fóotal ko moom bu fekkee am na ci, te yurtoon yi ay yére, daanaka ay téere rek la yoroon daanaka. Téere yi itam bu daa taw mooy lijjanti ba moom téere yi mooy yitte, moom lay fexe ba du tooy. Kooku yi ñuy sëñ Moustapha Lo daa nett li nga xam ne waajee ko ko nett li nga xam ne moom dafa fi mu nekkoon ak sëñ bi nekkoon soriwut. Sëñ bi xam nga dañ ko daa jox xaalis boo xam ne jàpp gi ñu ko téye, gi ñu ko téye mu nekk seen loxo moo tax ñu ko jox, waaye xaalis bi la ko daa joxe, da ko daa sànni. Waaye ji def loo daa ñëw force di force xaalis boobu di sëñ bi sànni. Moom nag moo soxnaam ñoo dëkkoon ci foofu. Wax na ne genn guddi sëñ bi da doon taw, téere yi xam naa mu bañ mu tooy, sëñ bi ëmb ko ñëw fëgg ko. Waa ji xamal ko ne ko man de benn néeg rek fi ne, maag sama soxna rek ñoo ci ne. Ne ko nag waañ wi daal bu la neexee moom nga dem fa kii ko. Mu ne ko léegi kon naa dem teg fa téere yi te man dellu ca mbaar ma. Waaw, dafa dem teg ca téere yi dellu ca mbaar ma, tawte fa ak ba xëy suba. Góor gi nee na ma dem, ma ne ko kay ma jàppale la ci mbaar mi nga defaraat ko. Mu ne ko yow man nga ñu waaye sa soxna bu mu ñëw, man yow kese ñëw. Waaw, sëñ bi wax na ko même, wax na itam ne bokk na ci tumuraanke, tumuraanke bu tumuraanke mooy wàllu lekk itam. Nee na lekk naa fa lekk yoo xam ni maanaam daanaka ni xalaatoon ni xeet lekk yooyu danaa ko lekk, ndax foofa àll ba lekk ya fa am mooy maanaam même waa dëkk boo fi ne nii duñ bay Duñ sàmm. Gabon boo demee ay Mayomba ñu dëkkee foofu duñ bay, duñ sàmm, danañ ñoom ci àll bi rek dañu lekk mango yeeg ak lu mel ne mawz, mooy banaana yu dem noonu. Seen ñu xoromu lañu dem ñoom seenu lekk da ca ëpp solo ci wàllu ndawal mooy kii babul golo ñoom lañu dund daal. Jamono sëñ bi jamono yëpp ne wax na ni dama mën a fa xeetu golo yoo xam dañ daa rey nit di ko lekk. Loolu daa am na ay xeetu golo yoo xam dañu lekk yàpp am na xam. Moo tax nag tukki bu metti la foofu mu nekk fa 4 at yoo xam ne sëñ bi nee na tumurànke naa fa ay tumurànke yoo xam ni ak coono yoo xam ni rus naa ko nekk, noonu la ko waxee ci biir àll boobu rek. Imaginer kenn ku nekk dana ko wax léeg-léeg boo imaginer sa bopp ci digg àll boobu te amul kenn ku la jàppale ci lenn, boobu courant amul, ci digg lëndëm yooyu ak yi dox ci suuf ci àll boo xam ne toujours ñu ngi taw, loolu dara gënu ko nekk. Waaye nag sëriñ bi daana wax ne su tukki bi amutoon du baax, ndax ca la ko Yàlla defale yu bare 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 yoo xam ni daa mel ni wax naa ko fan yi rek, maa ngi ko doon nekk ci yenn bërëb yi. Mel na ni ñu ngi guddal itam, waaye may yi ko fa Yàlla may bokk na ca mooy def ko muy abdan xaalisan lillah, muy jaam boo xam ne Yàlla kese kese moo ko moom, ubudiya boo xam ni dara raxu ko. Loolu ñi ko xamut mën naa woyof ci ñoom, waaye dara dara gënu ko rëy. Waaw, foofe it nee na fa la ko Yàlla defe muy xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, muy kii liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofe it nee na fa la ko suñ borom defe joxe sirrul Qur'aanil karim, fa la ko Yàlla joxe jëmmi alquran mu moom. Loolu sëñ bi moo ko wax. Wax na ne itam foofee ca tukki boobee ci la ko Yàlla jox mboolem awraadi turuq yëpp, tariqa boo mën a gis lam yor ci ay tudd Yàlla ak i secret ki mbir yooyu yëpp Yàlla da ko jël dajaleel ko ci benn tariqa mu yor, muy tariqa mu loolu foofu la ko amee. Foofee la Seydina Jibril ñëw, mboolem lu mas a jële ci nit ci ay zikr ak i wird mu nangu, suñ borom yabal Seydina Muhammad yow mu ñëw joxaat ko yëpp. Kon nag day wax ji ni yomb na, waaye dara gënu koo rëy, mosu ko gis loolu ci nit ku mu daje ak yu bare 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 bare. Wax na ne foofee laa mujj mel ne jant ci leer ak yëkkati. Wax na ne itam foofee fa la ko suñ borom dénk lislaam ak alquran. Wax na ne itam foofee la Yàlla def iblis mënatul ci moom dara, ndax ne naagu na ci yàqal ko, mënatu ko yàqal. Waaye foofee itam fa la wax ne suñu borom bokk na ci dem ko ca faye mooy at yam def baafali, te mooy Maayomba yooyu mook at yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci metti, ñoom la Yàlla maanaam nuróole, ñoom la Yàlla tolloole. Mboolem saxaaba yi itam at yi nekkoon ci ay xat-xat ak tartar ak yooyu yëpp lañ nekkoon, lañ ci Yàlla fay ci tuyaaba lu toll noonu la ko Yàlla fay itam. Fi mu mujjee muy làmbar na nga xam ne 2 at la fa def, foofu itam wax na ne at yëpp rek mboolem lu nit ku baax wëllu yu ci ba Yàlla dalee bind jamono ba léegi, wëllu yu mas a jaar loo mas a def ci lu baax tuyaaba juñ toll moom Yàlla fay na ko ci 2 at yooyu mu defee ci làmbar. Maanaam loolu lépp lu toll noonu la Yàlla dajale jox ko. Xam nga ci loolu ci xéewal kenn xamul toll. Maanaam ba awliya yi na dalee ñëw ci jamono ba léegi, lu ci waay mas a def ci lu baax tuyaaba jooju yëpp Yàlla dajale ko fay ko ko ci 2 at yi mu def ci làmbar. Bokkut ak li ma njëkkoon wax nga ne moom lañ ko fay ci Mayomba ak feneen ak feneen. Wax na ci yu baree baree bare. Wax na ne itam foofee laa nekke shahid ci baatin, mooy ci baatin maa nga fa Yàlla, nekkatuma ci àdduna, waaye ci zahir nag sama jëmm ngi nit ñi koy gis. Waaw, kaw ni ka shuhadaa yi baatinan wa ka ahli dunya zahiran. Wax na itam foofee la ma suñu borom xamale ne li tax mu bind ma mbir la moo xam ni mësuma ko wax te du ma ko waxati, du ma ko wax yeewu ci du sama làmmiñ di la. Kenn ku ne ci am nga mission bu tax Yàlla bind. Am na ñoo xam Yàlla leen bind ngir yar benn xale rek, benn doomam bu jigéen wala bu ndaw boo xam ne moom la war a yar, bu màggee moom mu faat. Loolu moo mission ci kaw suuf. Waaye am na ñoo xam ne wala Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne bokk na ci la mu wax ne moom la ko Yàlla fayee boobu, mooy ginnaaw bi mu jugee ci tukki bi, li mu fi defaat lépp ci kaw suuf, maanaam mi ngi tolloog laylatul qadri, maanaam bis bu ci ne ak guddi gu ne mi ngi toll guddi laylatul qadr la tolloo ci dara. Yëmul ci loolu, ci la ko Yàlla def li maanaam diiru lim fi dundaat itam dafa mel ne safinatu Noox, maanaam gaalu Seydina Noox ga nga xam ne ku ànd ak moom mucc. Xam nga yonent bi ci xadis wax na ne ahlu bayti rasulullah mooy itratu rasulullah, mooy njabootu yonent bi, ay sëtam ñoom ñoo safinatu Noox ñoo yem, man rakibaha naja, mooy koo xam ni dugg na ca da nga mucc. Sëñ Tuubaa wax ne bokk na ci li ko Yàlla fay ci géej gi mooy mu def ko muy gaal googee nga xam ne ku ànd ak moom rek mucc, insha allahu taala, amul sikk. Mooy ñun am nañ tawfeex ju rëy rëy, am na sëñ bi, waaye nag nan fexe ba wéral ànd gi. Xam nga ànd gi itam mu yem ci njort rek baaxul. Te ne boo demoon ba Yàlla defal la toog rek nga gis sëñ bu mag loolu la, yow kat maa ngi lay sant. Xam nga loolu moo gën a wóor, moo gën a am sécurité nga toog fi rek di bég nii ak di kii te gisoo sëñ bi, xamoo ci moom dara. Moo tax dina wéral ànd gi nga ànd ak moom, lépp luñ ne la day tax sa aju ci moom wér nga def ko. Te loolu jaayante moo ci jiitu, dégg nga. Suñu jaayante dana may taalluq bu wér ci sëñ bi. Jaayante itam fi ne lu ci bari li ñuy def ne jaayante yi ñuy def lu ci bari aada la mujj doon. Da nga jaayante rek ñu la waxee li ma sama benn mbokk ma dégg muy nett li ñu doon rëbb yi fële ca, yaakaar naa ci àll bu sori ba, dama xool fu mu doon. Ñu ne ba gis benn waaye di ko laaj, mu ne leen man murid laa, mais mu ne leen man waa kër Maam Cheikh Anta laa. Mu ne ko yow kay ñooñu kay sama mbokk la. Mu ne ko yow kuy sa sëriñ ci ñoom? Ne mu tàmbale xalaat, mu ci mu génne asandaam bi xool, asandaam bi xool ba xam moom fàtt mu bindoon na pour sëriñ bi ndax dafa fàtte. Xam nga kooku murid la, waaye bu dul mel noonu kooku boo xamul bu kenn xamul kenn la gis sëriñam, sëriñam sax xamu ko, moom it xamatul sëriñam nga xam ne bind na ko daal, bind na ko fenn waaye xamatul fu mu ko bind. Waaw, googu jaayante googu aju yooyu wóorul daal, te loolu nax sa bopp la mën na koo nuru. Mais fexeel ba yow sa mbir na nga ko wéral, nga jaayante. Te boo jaayantee bul seet am muy coow nii rek, déedéet, seet ba waxtabiri rijaala qabla soxba la sëñ bi wax. Bul fekk koo gis dénk ko sa bopp, seet ba xam ne kii nii aju na ci sëñ bi bu wér. Sëñ moom lañu war a jaayante, waaye ginnaaw gisoo ko da nga aju ci ku aju ci moom nga jox nga jaayante moom. Waaw, sëñ bi wax na itam bul fekk ab saay-saay nga dénk ko sa bopp. Wal taxdaru soxbata kulli faasiqin izaaka bil muridi xayru laayiq ak yi dema noonu. Jaayante moom bokk na ci li maye aajo. Sëñ bi waxoon na lu am solo, man de maa ngi guddal mel na ni, waaye yi loolu taxaw ci ni am na solo daal, ndax damaa gis lu bari ci noonu nii murid lañ, waaye bu màggal Tuubaa daal nga màggal, boo ci jógee fàtte nga murid ñoom moom xanaa màggal sa màggal kër Daaru Salaam wala Daaru Muxti wala nga waajaat sol sa mbubb ñëw. Te Sëñ Tuubaa dafa wax lu am solo, dafa wax ne murid bi bu doog a jébbalu, wax naa ko ba yéen ñëpp ko mokkal, yaakaar naa nekk boobu, waaye bu am solo la. Dafa wax ne bu doog a jébbalu murid bi mi ngi mel ne liir buy doog a juddu. Liir buy doog a juddu amul lenn lu mën a jëfandikoo lu may ween, maanaam meew mi bane bi bane ci ween leer kese moo ko mën a jariñ. Mënta lekk ceeb, mënta lekk feneen.
Moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne liir kon buy doog a judd, li baax mooy mu taxaw ndeyam. Liir bu judd rek dem Dakar, yaayam nekk Casamance, liir boobu day dee, parce que kenn du ko nàmpal. Sëñ Tuubaa dara wax itam ne jigéen du nàmpal ku mu gisul. Sëriñ it bu xamul ci yow tus, pour mu jariñ la fi ne wala mu jubbanti la wala mu def ci yow dara, dara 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 dara. Moo tax dara wax ne na ngeen sax ci seen ndey ba mu feral leen. Wax ne bu leen feralee, bu leen maq suuf, ndax kuy maq suuf da ngay feebar, te boo feebaree mën ngaa dee. Maq suuf, suuf nag mooy adduna si ak waa adduna si. Loolu la daa wax. Dana wax itam ne jigéen bu amee soow, maanaam bu fekkee ne am na soow mu bari, day feeñ ci doomam. Sëriñ bi noonu la mel. Boo fekkee waa ju baax lu wér lu am jeexit nga dénk ko sa bopp, faw mu feeñ ci yow, ci sa doxin ak seen njub, day gaaw a jubbanti, day gaaw a jub, gaaw a tegu ci yoon wi, xàmmee dëgg itam. Waaye su fekkee benn waay boo xam ne rek xamul ci mbir yi tous nga dénk ko sa bopp, bi daa mu diin moom da ngeen di tëñax tëñax, waaye fi ngeen nekkoon du ngeen fa jóg, du ngeen dox benn jéego. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Bu ko defee nag murid yëpp nag bul jéem a lijjanti itam sikki ñeneen ñi, maanaam yow si na la sa sikki bopp doy. Lépp loo gis ci murid yi di ko def, na nga ko firee xale boobu moo xam. Xam nga xale danay def yëpp yoo xam ni maanaam mën a wax lu ëpp masala wala mu jëf-jëf lu ëpp, des na ko yar, waaye yow du yaa ko yar, ndeyam moo ko yar. Xale boo ko fekkee ni muy def yëfi reewande, yow sa yoon du ci ne, dangay bàyyi ndax yaayam wala baayam ñoom danañ ko yar. Murid bi noonu, murid yi nga gis ñu def yëfi kii ni, koo ci mën a labiré labiré, koo ci mën a labiré bàyyi ko rek, moom des na ko yar insha Allahu taala. Ndax sëñ Bamba moom mi ngi fi, te képp am na ñoo xam ne moom yi ñu def ci yoonam yi naqari na leen, naqari na ko moom Sëñ Tuubaa, mooy yi ñuy sikkal Yàlla ak yonente bi, loolu mooy li gën a naqari Sëñ Tuubaa ci yoon. Képp ku koy defee bis bis Sëñ Tuubaa dana la duma moom, amul sikk moom, boo ci génnul dana la duma, muy tey mu ëllëg. Nga gis koo xam ne jaay mel ne ku daanu, loolu du daanu, sikkal Yàlla ak yonente bi, loolu mooy li gën a naqari Sëñ Tuubaa ci yoonam. Moo tax yooyu nag nun moom dinaa ay murid lañ ne ñoom, te amuñ ci ñoom genn kilifteef gi, dañ leen di leebiri suñ ko mënoon nu maandu ci ñoom, waaye Sëñ Tuubaa dana mas a wax ak ñoom, dana mas a jubal. Bu ko defee itam kilifa gu mag nag boo xam ne la muy wax xamoo ko itam, daanaka ci nett li boobu rek nga koy kii. Man Sëñ Muntaxa noonu ma déggoon, loolu ma daa wax lu bari bari, li ma wax ne yow ma xiyaam bu ñu fa demee sëñ bi nekk nii, yonente bi nekk nii, suñu borom nekk nii, te sëñ bi laay jawar yi ci nett li bi rek nga koy mën a dégg. Mooy gone gu ndaw bu gisee ndeyam dootu am soxla ci ñi des. Président de la République sax bu nekkoon nii, liir moom yaayam rek, amul président, moom yaay ji la xam, moom rek moom la aussi. Te Sëñ Tuubaa ci biir nett ba wax na ne yéen maay seen ndey, te man sama soow du jeex mukk, te ku mag namp ci man di nga màgg, te di nga am xel, di nga am kàttan. Yàlla na nu nàmpal.
Amiin.
Jërëjëf Sëñ Tuubaa. Yàlla na nekk fi moom, Yàlla bu nekk ci leneen ci bari Sëñ Tuubaa. Mel na guddal naa waxtaan bi lu ñu waajal, waaye léegi leen rek la. Nan teewlu ak sant te fas yéene góorgóorlu te xam ne adduna gàtt na, te xéewal yéen jëm moo ëpp solo yi yëpp nga gis ci àdduna. Moo tax àdduna bu mu fa bi daal, àdduna Sëñ Tuubaa daa wax ne fii bitim réew la, dañ fee tukki si, kër ga mooy fële. Foofee bu ñu fa demee dañ fa fekk ci xéewal yoo xam ni ak jàmm ak xeetu mbégte ak dégg nga am xel mu dal moo xam ne ñun ñëpp bu ñu àggee dañuy wax fii yeex nañ te agsi la yoon amul sikk. Te booy yi ñu def ci àdduna yi ci bari danañ ko rëccu, toppante beeg, xuloo beeg, jàppante beeg, dóorante beeg, wut àdduna bi. Daa am ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy wut àdduna, xam ne foofu lay daanee. Te itam loolu it lu mat a bàyyi xel la, mooy Sëñ Tuubaa daana wax ne àdduna boo bëggee agsi fi moom, moom Sëñ Tuubaa da ngay jéggi àdduna. Am na ñaari nett li, benn bi nettali naa ko lu bari, mooy bi sëñ bi Muhammad wuld Ahmad wuld Hasan nett ci Fathu Samil Alim, te wax ne sëñ bi daa wax ne àdduna da ko doon dàq, muy daw di daw ba mujj na ko taxawal, mu taxawee àdduna ñëw wër ko ci wet yëpp doon miir. Maa ne boo ñëwee ci àdduna si ngay njëkk a yem. Sëñ bi wax ne ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi àdduna moom, da ngay jéggi barrage boobu, barrage àdduna boobu. Nett li waat na ko ci beneen nett li boo xam ne sëñ Modou Khari Bousso moo ko nett li, ne Sëñ Tuubaa ko ko nett li.
Nee na bis dama ko mas a wax ne ko dama bëgg bokk ci sa waa kër. Nee na mu ne ma loolu de lu am solo la, ndax am na ñoo xam ni maa ngi ñoom ñi liñ seq rek mooy bokk nekk ci kaw suuf, waaye bokkuñu dara. Li ko waral mooy adduna damaa jéem a yàqal, di ma jéem a yàqal, di ma jéem a yàqal ba mucc mu topp sama ginnaaw. Ba mu xamee ne mënumaa yàqal dara, mu topp sama ginnaaw. Bu mu toppee sama ginnaaw nag, am gaa yoo xam ne dañoo dem na topp si adduna si, ñu jàpp ne sama ginnaaw lañ ne, fekk ñoom ci adduna bi lañ topp. Xam loolu lu neex a dégg la. Sëñ Tuubaa xéewal yi kese la. Moo tax ñun ni ñuy xalaatee fi ne sax gis naa mat naa sopp te gis koo xam ne li ñuy naw ci yoon wi mbiri adduna rek la, oto yeeg tabax yeeg kër yi, yooyu bokkut ak Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Tuubaa nekk na bu jógee ay tabax kër yooyu mos ko yitteel. Moo tax nañ fexe ba adduna si nga xam ne moo nar a dox suñu digg Sëñ Tuubaa, nañ ko jéggi te fekk sëñ ba. Loolu mooy ngóor gi gën a rëy, nañ fexe ba jéggi adduna si sëñ te ba ñu mel ne sama waa ji nga xam ne moom maa ngi ko doon, mi ko doon ñaan, benn waay bu ma doon ñaan la dem, ma tàmbalee ñaan ne ko yàlla yàlla teewal taw fexe ba adduna si nar a dox suñu digg sëñ bi, yàlla na ko yàlla jëlee. Moom mu bëgg mu jot ak yeneen yoo adduna si moom bay boon nu muñ ko moom te jéem ko suur itam, te jéem a jéggi adduna si te àgg ci sëñ Bamba. Buñ ci àggee mooy xewal gi gën a kaw, moo dàq adduna nga ji gën. Yàlla na faa gi daraja sëñ Bamba. Maa ngi jégalu bu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
18 safar, màggal gu mag gi.